إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تجلى للقلوب بالعزمة واحتجب عن الأبصار بالعزة واقتدر على الأنبياء بالقدرة، فلا أبصار تثبت لرؤيته ولا أوهام تبلغ كنه عزمته. تجبر بالعزمة والكبرياء وتعدف بالعز والبر والجلال وتقدس بالحسن والجمال وتمجد بالفخر والبهاء وتجلل بالمجد والآلاء. صلاة الله والسلام عليه وعلى خير خلقه حبيبنا وأبينا ودال وإلى صلى الله عليه وسلم وعلى آله. Mbokku téléspectateur yi ngeen xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaar, di leen baalu àq, waaye di leen baal àq. Di leen ziyaar nag si àjjuma ju tedd ji nga xam ne macha allahu taala bés la boo xam ne mooy sangu bés yi, te Yàlla def ci heure boo xam ne luñ ci ñaan mu nangu, Yàlla nañ ko tombaleel te may ñu jàmm ak salaam. Mbokk yi, ñuy nuyu suñu kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, waaye ñoom it ñu delloo leen ko, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, wante di leen ziyaara, di leen balu àq nag, waaye nag ci seen ndigal rek la ñuy jële kàddu toujours. Di nuyu tamit kilifa aada yi, macha allahu taala, ñoom it di leen ziyaar. Di nuyu itam ñi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñu nekk ci hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman. Buñ ca jógee ñu dugg ci prison yi, ñaanal leen ñoom tamit fa ñu nekk, Yàlla na leen fa Yàlla génne ci jàmm ak salaam, kenn bañ faa dellooti. Ñuy ñaanal mbooleem daal koo xam ne yaa ngi toog ci sa saal, wala yaa ngi nekk ci sa oto, wala yaa ngi nekk ci fu mu mënti doon, moo xam ci gis bi la, moo xam ci dégg bi, ñoo ngi lay jox suñu loxooy xol, di la ziyaare ci àjjuma ji, di la ñaanal tawfiq. Di am mbégte lool nag boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Nañ ko def joox gis, boo gisee nañ ko defaat, booba dafa saf neex nit ñi. Tey nag loolu moo dellu si waat. Xam ngeen ne àjjuma jële ca kaw invité woon naa nag ñun ñi nga xam ne nag ñun rek ñoo am benn dàkkantal muy yaayu baayam di nag turandoo Fatimatu bintu Rasulullahi. Tey nag Fatima moomu ñëwoon di Fatimatu bintu Njaay moo dellu si waat tey ci invité yi fii. Macha allahu taala, gis ngeen ko, macha allahu taala, jekkaay beeg rek tey ni mu ko defee. Sama turandoo daal la fudda wala la fudda wala adurru, liñ naan la fudda fukki, man dama naan ko ci yére bi laa koy def, macha allahu taala. Di nuyu nag, di jéggalu aussi vendredi bi passé turandoo, ndax vendredi passé xam nga moo doon sa soirée bi, waaye Yàlla dogal nekkuma fi woon ba defuñu woon sax waxtaan bi, parce que Yàlla dafa dogaloon ma demoon Iran, jumhuriyati islamiya al irani. Waa Iran nag la fi waa Sénégal defoon ci mbaax, ci sargal ma, seen ambassadeur bi moom it 8 mars bi mu sargaloon ma, ñoom it nag mu yabal ma nag ma war a dem Iran ñu sargal ma fa. Boobu nag xam naa ne tey bëggoon naa indi sax sargal bi, diplôme d'honneur bu mag ba nga xam ne jox nañ ñu ko, joxaale ko juróom benn jigéen ci àdduna bi, muy waa Indonésie, waa Koweït ak waa Tunisie ak waa Syrie ak waa Arabie Saoudite ak waa Sénégal. Xam nga bu ñu jëlee juróom benn jigéen ci Sénégal boole ñu ci juróomi jigéen, muy première dame ma koy ndokkeel, ak Fatou Guewel sama turandoo, ak Seyda Mariama Niass suñu yaay jooju nga xam ne moo xàll yoon bi ba ñu ñeme, ak ma Awa Marie Coll ministre de la santé boobu nga xam ne liggéeyam kenn umpalewu ko, boole ma ca soxna Faat Bintou Diop. Waa Iran itam defaat lu mel noonu fii ci ambassade bi, mais ambassadeur bi si boppam ne ma gëstu yi ñuy def fi nga toll tey ci réew mi ak ni la nit ñi bëggee ak émission bi ni muy doxee, dama lay yabal nga dem Iran itam ñu sargal la. Macha allah, loolu moo taxoon vendredi bi passé maa ngi woon Iran, ma ciy jaar sargal boobu. Xam naa àjjuma bii di ñëw dinañ ci ñëw ngénte ko indi ko fii, ma daal di woo ñu baax ñëpp ñu daal di ñëw, ñu daal di ciy def liñ ci war a def. Ndax ma ciy gërëm nag sama président directeur général, di gërëm autorité yi, waaye di gërëm Alaaji Youssou Ndour, ndax keroog ba ma ko yóbbulee moom Alaaji Youssou Ndour kontaan na, bég ci Vraiment teral ñu ci teraanga bu rëy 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 rëy, teraanga boo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye bu ma jëlee teraanga jooju jox ko sama yaay Adja Ami Ndoye ak sama yaay Ami Fay, sama yaay ji nga xam ne moo ma jur, damay jël teraanga jooju yëpp nag, man ak Adja dégg nag waa télé beeg yow ak yëpp, ñun sargale ko suñu yaay Adja Ndey Soxna Mbuub. Ndax moom kat sama ñëw fii dafa jaar ci moom te mu topp boobu ba tey te bàyyiwul. Yaay booy, boo ma gisul ci tànk, gisoo ma itam ndax sama timidité Haalpulaar tax loolu. Waaye na nga xam ne maam Abdou Aziz sa xarit boobu doon na wax ne nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën, te man wóor na ma ne yaa ngi sama xol, waaye maneen maa ngi ci sa biir xol. Kon yaay soxna Ndey Soxna Mbuub, sargal yooyu yëpp dinaa ko dajale indil la ko ba ci sa kër, jox la ko nga sédd ci yaay yëpp. Su ko defee turandoo, ma jox la nga nuyoo.
Salaamaaleykum.
Macha allahu taala, turandoo jekk nga de.
Turandoo, bu ma tooñ waay, xam nga yow yaay sama maîtresse ci sañse bi.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Defe naa loolu boo ko waxee mooy nuyoo jullit. Ñu ngi nuyu, di la nuyu, di la sargal. Yow turandoo, sargal yi nga am, xaaral yeneen. Incha allahu mawlaana, am nañu yaakaar ne di nga am yeneen i sargal, ndax du li ñu li nga nekk suñu féete moo tax, mais da nga baax, macha allah. Nekk nit ku baax, nekk nit ku mën séddale, nekk nit ku mën a yaatal. Nit ki nag boo nekkalee Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Donc ñu ngi lay ndokkal sa sargal yooyu, Yàlla na la jig.
Amin, amin.
Yàlla na nga dund ba Amina suñu sët ba ca kër ga, moom sax di la sargal ci barke yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin, ñëpp Fekkee ko waay Njaay Jaata.
Ñuy nuyu waa kër gi yëpp nag turandoo, ndax xam nga li waral ñu dellu si fii.
Dëgg la.
Yow ak waa kër gi yëpp apprécier li ñu fi defoon vendredi bee.
Wallaay, ñëpp ñëpp.
Defe naa li ñu naan affaire bi dafa defoon buzz ba nu àndee julli ji jumaa. Keroog ñëpp di ñu sargal ak di ñu màggal.
Wallahi.
Te fekk na du ñun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax.
Muxtaar.
Donc nuyoo bi noonu lay nekk. Nuyu waa kër gi yëpp, li ko doole ci kaw ba ci suuf. Bëgguñu lim kenn di fàtte kenn. Waaye rawatina yow mi nga xamee ni nag yaa yor diine gi ak ñoom Cheikh Pape Hann et consort.
Wallaay ndeysaan.
May nuyu madame Ndiaye ak ñoom Jo, tout le monde, boo limee sax da ngay juum.
Da ngay juum, wallaay.
Ndax dugg si kër nag turandoo, ñëpp sopp la, bëgg la. Loolu c'est pas évident. Te kër gi ñëpp ma sopp, sama duggee maman maman rek laay dégg.
Wallaay ndeysaan.
Donc maa ngi leen di ziar si bés bu tedd bu màgg bi, di nuyu sama waajur yi nga xam ne ña nga sa Ndar di ma seetaan, sama yaay ak sama papa. Di nuyu sama baay ba ma jógee, sama xalifa, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu ku ma bokkal turandoo.
Macha allah.
Ndax leer nekkuloo fi woon, waaye soxna Aïcha ñëw na. Macha allah, keroog ku ma wuy si rek Wallahi sa xol sedd na.
ànd ak magam Adja Gueye, madame Ndoye.
Samay mbokk ñëw nañu, samay soppi ñëw nañu, duma lim kenn ndax damay fàtte. Ñëpp ma wuy si, waa Europe kenn desul ngir ak Muxtaar.
Wallaay ndeysaan.
Ba ma si gën a frappé nag ndeysaan, soxna Bintu Dieng nga xamee ni gëj na tam si daje yi, waaye dafa ñëw nuyu ma, kontaan, seetaan, yëngatu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne nag yonent bi lu waay nekk boo ko defee sa xol sa naqar day wàññeeku.
Mu jeex tàkk.
Ñu ngi koy ñaanal doomam yooyu jiitu. Yàlla na leen Yàlla wàcce si barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Amin, amin. Turandoo, gis nga loolu mënul ñàkk. Dama naan boo tukkee ba ñëw sax, li ngay jëkk a def mooy da ngay ragal a laajte.
Dëgg la.
Ndax loolu nag moo tax ñu war a xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala, tabaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaat. Ci loolu mu bind dund ak dee, ñu koy jàllale njabootam googu, waaye di jàllale itam ay njaal suñu magu bopp, suñu xarit, suñu soppi, ku liggéey ci diine l'islam lu bëri, muy Adja Nagge Joxaan. Bi ma ñëwee laa yëg ne dafa génn àdduna sama ginnaaw bi ma demee Iran. Adja Nagge Joxaane, bi ñu nekkee tout tànk, docteur Khadim Mbacke jël ñu yóbbu ñu ca Fonds sénégalais de solidarité islamique, ñu jëkk ubbi première école à l'hôpital coranique ci hôpital Le Dantec. Da doon ànd ak soxna Aminata Souran, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñuy ñëw di indi xeetu yu mbaax yooyu ak ñoom Alaaji Ousmane Fall, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla yërëm. Kon Adja Khoudia Joxaane, madame Tall, Adja Ndeye Khoudia pharmacienne, maa ngi lay jaale, di jaale waa fond bi yëpp, suñu mag jooju di nog Nagge Joxaane, di ku ma soppoon, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yéege si àjjana ya gën a kawe. Waaye tamit duñu fàtte itam démb rek suñu rakk Jili Mbuub bu rakk Sëriñ Mbuub, moom it génn àdduna de bu gaaw a gaaw, doomu Adja Ndeyloo. Ñu koy jaale waa Manaaru Huda yëpp, ñoom Jëmb Faal, ñoom Bintu Zahra, ñoom Senabalo, ñoom Adja Yacine Gàdduloo, ñoom ñëpp ñu leen koy jaale. Di jaale itam maître Bour Supuy, waajuram bu jigéen Adja Binta Kan, ma koy jaale famille omarienne yëpp.
Gis nga loolu mënul ñàkk, àdduna bi demal maa ngi ñëw rek la.
Soxna Umu Xayri bu sëñ Babacar Sy.
Loolu moo tax nag waaw, ak Umu Kulsum bu Sëriñ Babacar Sy, moom it ñu koy ñaanal Yàlla, di ko jaal famille Seydi Hadji Malick yépp, ma koy jaal soxna Umu Xayri Si, di leen jaal mbooleem waa Tiwaawan, bàyyiwuma kenn. Gis nga Fatima, moo tax fi ñu toll tey ci réew mi, ku nekk dégg nga bëx-bëx jeeg, xët-xët beeg, fët-fët jeeg, réew mi ni mu jaxe. Ku nekk jaboot tey soo tëddee boo nelawee doo yàndoor. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ñoo bind ci dal, bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk suñu royukaay, mu def ko rahmatul muhdaat, muy borom yërmande bi nga xam ne dafay dalal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Mu am lu mu ko dénk, jël lu toll ni téere alquranul karim dénk ko ko moom borom bi subhanahu wa taala. Téere alquran boobu Yàlla def ci ay xeeti jàmm ak ay xeeti salaam, li ñu naan jàmm salaam ci arab, dàqal ñu fitna. Ndax mu ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu papa mu ngi naan al fitnatu naima wa laana allahu man ay qazaha.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne fitna dee ngi nelaw, man Yàlla ak yonent bi rëbb naa ku ko yee. Yee fitna nag duwul dara budul jéem a indi loo xam ne mën nga caa loru, mën nga caa lor sa moroom. Te ma ciy jaar di nuyu sama alaaji bu baax boobu di kaw ab Mamadou Harouna Ndiaye, daf may faral di wax ne ma soxna Faat Bintu, ni jullit bu meree bu mu wax, waaye bu bëggee bu mu ëpp bu mu wax. Xam nga jaral na ma sama bakkan bii, dinaa def lii wala sama bakkan bii. En général boo ko waxee te nga nekk nit ku set, bu tasanteeg taamiinu malaayika yi rek day dal. Te mooy bés boobu la 23 dinaa ci joxe sama bakkan. Ñun ñëpp nañu xaar bakkan yi, Yàlla dina ko jël si. Saa yoo toogee semaine di nga lim juróom juróom benn ñoo xamoon ni nga xamee noonu la keneen xamee, ñoo xam ne wàcc nañu liggéey dem tëddi barzaq turandoo.
Est-ce que
Su ko defee ñu indi jàmm, indi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diine ji nga xam ne muy diine lislaam, ñu dagg ci baatu salaam. Moom turam muy Muhammad di sant, ñu dagg ko ci turu borom bi subhanahu wa taala Hamid.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ci boppam turam boobu nga xam ne tey ci laa bëgg ñu waxtaan, muy suratu Yaasin. Li ma bëgg nit ñi def ci ay dog, ñaan ci Sénégal dal, ndax li Yàlla di yóbbu, li feebar yi di yóbbu, li oto yi di yóbbu te mënuñu ci dara, doy na sëkk.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Kon lépp loo xam ne dafay indi fitna ci réew mi, moo xam ci côté ñaari côté yépp la, ñi nga xam ne ñoo yaakaar ne ñoo nekk ci beneen wàllu kujje gi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk tey, ñoom ñaar ñëpp li leen jig rek mooy jàmm, ndax jaboot jàmm ko jig.
est-ce que
Gis nga bi ma demee Iran, dama fa taseeg benn nitu Yàlla, ay nitu Yàlla sax, ndax soxna Faatu Bintu, lu waay doon jàng na ko yokk, lu waay doon jaamu Yàlla na ko yokk.
est-ce que
Ndax keroog ba ma demee Iran ba ñuy sargal jigéen ñi, maak juróom benn jigéen ñooñu ñu sargal, ñoom juróom benn yépp ku nekk bi ñuy def sa biographie da nga bind ci Yàlla, bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne man biñ ma laajee dama ne rek man li ma doon wax ak li ma doon liggéey la ñu fésal, waaye ñoom dañoo indi lu concret.
est-ce que sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que est-ce que
Bokk na ci lu concret yooyu benn soxna soo xam ne daf ma kii torop, muy Sabihatu Ahmad Bahbahani nekk sa Kuwait.
est-ce que
Gis nga vie, bëgg naa nga woneel ma fleur yi. Mu ne ma soxna Fatima, garab gii nga gis sama kër la nekk.
est-ce que
Mu ne ma garab gii sama kër la nekk. Bi mu nekkee sama kër, nee na mu am 5 at garab gi di wow, xob yi di dagg.
est-ce que
Nee na saa yu ma jëlee garab gi rek dagg ko, ciseau ko, def ay produit, garab gi di gën a dee.
est-ce que
Nee na mujj gi nag ma xundu daan ne garab gii daal nañ ma ko jëlal, buddi ko, sànni ko, ma changé ko, ndax amaluma benn njëriñ. Nee na garab gi bi ma ko jëlee buddi ko, ne leen xam nga rek comme xale yi tey loo leen sant, ndekete xale yi dañ ko jël rek teg ko ne la ci côté jardin bi. Nee na moom yëgu ci dara, pour moom sànni nañ ko bu yàgg.
est-ce que
Nee na mu toog nag nekk nit koo xam ne jigéen joo xam ne ku bëgg alquran la, kuy faral di wax njabootam jàng leen alquran.
est-ce que est-ce que
Doomam ne ko ñun jàng nañu alquran ba pare, lan mooy njëriñu alquran? Nee na question boobu ko doomam jox nag, nee na daal jaaxal ko. Mu ne même man sax Jaaxle naa ci jàng bi ñuy jàng alquran te ñun gisuñu benn changement ci suñu situation kër.
Allahu akbar.
Nee na mu dem ci benn bibliothèque jënd fa benn livre, ñu bind si njëriñu alquran ak alquran li mu mën a xettali doomu aadama. Nee na bi mu ñëwee mu gis ci benn cassette boo xam ne mu jël benn cassette boo xam ne Abdul Basit moo si jàng soratu Yaasin.
Sant ci Yaasin.
Nee na Yaasin boobu neex gi mu ko neex tax mu jël cassette bi di ko teg ci kër gi ak otoom tout le temps, guddeeg bëccëg cassette bi di durle ci kër gi, di dur ci kër gi.
Allahu akbar.
Nee na mu gis kër gi changement bi muy am. Nee na mu gis bunt bu ñu fëgg mu ubbeeku.
Allahu akbar. Est-ce que
Ñett wax na ci, benn laa ci indi tey, ñaar yi dañ koy denc. Benn bi may indi mooy garab gii. Nee na mu romb, au lieu que mu duggee ci garage am, mu dugg ci beneen côté bi. Nee na mu gis garab gi fi mu tëdd, mu daan ne njaboot gi: waaye yéen waxuma leen woon lii ba ngeen ko daggee xaw ma ñaata weer ngeen sànni ko.
ndeysaan.
Nee na noonu nag mu mer comme ñun yëpp rek ni ñuy def bu ñu santaanee ñu mer, mu mel ni ku koy jëlal boppam te mag la.
Est-ce que
Nee na bi mu nee yëkkat garab gi, mu gis garab gi yëpp naat vert.
allahu akbar. Est-ce que
Nee na garab gi naat dundaat, feuille yi vert rafet. Nee na mu yëkkati ko gis reen yëpp taxaw.
allahu akbar.
Nee na mu ne ah, lii de kéemaane na. Nee na ma jël garab gi samp ko.
Ndeysaan.
Nee na ñu continuer. Nee na foofu immédiatement rek, nee na xelam na yar ci suratu Yaasin.
Allahu akbar.
Nee na mu xalaat li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yaasin lima quri'a.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu quri'a wallahi.
Mu nekk ci turu ba pare mu ne Yaasin mooy xolu alquran.
Alquran wallahi wallahi.
Nee na garab googu ba tey xaw ma ñaata at tey maa ngi yore ni limbeeg yëpp dafa am secret yoo xam ne lépp mënoo koo génne su muy yëfi jàmbur. Mais mu wax ma ci loo xam ne ci njabootam, wax ma ci loo xam ne digganteem ak feebaram.
Turandoo ku may jaay taar, billahi ku may jaay taar ba sama xel dem ci Yonent Mustafa dafa taar woon ba Yàlla wàcceel ko saaru Yaasin.
Macha allah.
Kenn du Mustafa billahi ku nuy jaay taar, nabi ku may jaay taar ba sama xel dem ci Yonent Mustafa dafa taar woon ba Yàlla wàcceel ko saaru Yaasin. Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallama. Kon turandoo gis nga loolu moo tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allahu taala. Nee na Yaasin boobu noonu la dundale waate këram.
Innaka la min al mursalin ala siratin
Nee na loolu la ko joxee. Mu dem nag ci xadisul qudsi bi.
est-ce que
Turandoo foofu laa lay joxe.
est-ce que
Yow it am na moom ni mu dunde, moom Sabiha moomu dunde ko ci Yaasin. Man am naa lu ma dunde ci Yaasin, waaye yow it am nga loo dund ci Yaasin.
allahu akbar.
Ma jox la nga wax ak téléspectateurs yi yow tamit li nga xam ne mooy li xew ci réew mi nii, nan lañ ciy góorgóorlu ba indiwaat jàmm ci réew mi, indi salaam ci réew mi.
Allahu akbar.
Te nag jaboot jàmm ko jik, rawatina ñun ndey yi nga xam ne ñoo war a taataan njaboot gi.
Ndax est-ce que
Te góor ñi bu ñu jaaxlee ci kër ga, bu ñu ñëwee mawadda ak raxma ak sakan ci ñun lañ koy xaar.
allah turandoo danga ma daaneel sax, ndax man ku ma dégg rek, rawatina ku ma bokkal, xam ni suuratu Yaasin mooy sama saar. Yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalina ala siratil mustaqim mooy sama saar. Ma fasanteeg moom kóllëre ci alquran al karim, fasanteeg kóllëre ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaasin bokk si turam yi turandoo. Defe naa li nga woote appel turandoo ni nan ñaan Yàlla indi jàmm. Nit ñi buñ doon xëy suba di def ñetti suuratu Yaasin, balaa ñuy tëdd ku ne def ñetti suuratu Yaasin, Yàlla dinañ defal jàmm. Man de turandoo lépp lu ma am ci àddina ginnaaw way juri suuratu Yaasin laa koy delloo njukkal. Yaasin sama xarit la, danaa ko def 41 fois macha allah, dinaa ko def 70 fois, danaa jël Yaasin bi 7 fois. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizul alim, ma def ko 14. Salaamun qawlan bi rabbir rahim, ma def ko 16. Su ma ñëwee ba si awa laysa allazi xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaqul alim, ma def ko 4 fois.
Wa huwa alxalaaqul alim.
Soo paree nga sujjoot bu kaat ya matee. Inni innama amruhu.
Gis nga turandoo doguma la. Xam nga tey wa samsu tajri li mustaqarrin laha.
Allahu akbar. Zalika taqdirul azizul alim.
Xam nga jant boobu tey am na foo xam ne xëy na fii ci réew mi, mais ci Europe yëpp tey li ñu koy waxee, nu ñu koy waxee ci tubaab, éclipse.
Éclipse.
Benn éclipse moo am ci àdduna bi partout tey 10 heures ba 11 heures. Nga xam ne macha allah tey dégg ngeen Pape Cheikh Moom mi nga xam ne gëstu na ko ba indil ñu ko, Pape Cheikh bu yeewu leen.
La ilaha.
Mu am ci benn question bu mu ci laajoon. Ñu gis ne loolu bu amoon, mag ñi nan lañ koy doxale?
Laa ilaha illallah.
Gis nga tubaab yi ñoom niñ ko paree mooy def ci seeni publicité jaay ci, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallama foofu bëgg naa ci jox suñu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci bitim réew, ndax bu ñu fàtte ne TFM dafa dajale àdduna.
Sallallahu
Gis nga macha allahu taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na salaatul kusuuf, julli loolu ñuy wax éclipse bu jant ak bu weer bu amee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ittafaqa al ulama ala anna salaat al kusuufi sunnatun muakkada min ar rijal xaq rijali fi xaq rijal wa nisa. Dafa nekk sunna bu dëgër. Tey mbooleem kuy góor wala muy jigéen, foofu ngeen nekk tey ci Europe wala ci Asie wala fi muy feeñee, fi loolu di am tey muy jant bi ñu koy wax ñun fii ci Sénégal dañoo jàpp jant bi, dañ koy jullil ñeenti rakkaa. Ñeenti rakkaa yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jële nañ ci hadis boo xam ne jumhur min al ulama ñoo ne ñaari rakka la, ñii ne déedéet ñeenti rakka la. Waaye Aïcha radiallahu taala anhu nee na anha nee na xusifati shamsu fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jant bi téye nañ ko ci dundu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila al masjidi fa qaama fa kabbara. Nee na ba mu ko defee yonent bi dafa génn dem si jàkka ji kàbbar. Bi mu kàbbaree julli gi nag dafa xaw a am wuute tuuti ak julli yi ñu doon julli. Nee na bi mu kàbbaree moom yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama nee na wa saffa naasu waraahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na nit ñëpp ñëw def ay sàppe ci ginnaawam. Dégg ngeen kon niñ koy defee mooy day am imam, nit ñi ñëw def sàppe ci ginnaaw imam bi. Nee na faqtara ak qiraatan tawila. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na mu jàng jàng bu gudd, mu mel ni mu jàng lu mel ni suratul baqara wala suratu ali imran wala suratu tawba wala suratu nisa, mu jàng lu gudd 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 gudd. Nee na bi mu jàngee lu gudd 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 moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu kàbbar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu kàbbaree rukuu. Nee na rukuu bi itam rukuu bu gudd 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 la. Ñaan yi macha allahu taala du fi xej, mais boo ne subhaana rabbiyal azim am na ñaan yoo ci teg wala nga wax ko ci làkk bi nga xam ne moom nga dégg. Aïcha nee na rukuu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rukuu daanaka jege na li mu taxawoon julli ko.
Sallallahu
Waaw turandoo, xanaa yow de boo rukuuxee lu ciy tegut boo yëkkatee sa bopp du da ngay sujjóot.
est-ce que da ngay sujjoot Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi sujjóotul. Summa rafa rasahu, waaye dafa yëkkati boppam bi mu waxee sami allahu liman hamidahu, ñeneen ñi rabbana walakal hamdu, mu ne mu ñaanaat ñaan bu gudd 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 gudd, mu rukuaat.
Est-ce que
Fa rakaa rukuan huwa adna min rukuil awwal. Fa rakaa rukuan huwa adna min rukuil awwal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee premier rukuu mu gudd lool, mu jàng ñaan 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 ñaan, dafa rukuaat une deuxième fois.
sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu defaatee une deuxième fois mu yëkkati boppam kàbbar kàbbar goo xam ne itamit dafa taxaw ñaan ñaan ñaan, wax sami allahu liman hamidahu, soog a sujjóot. Noonu la jullee ñaari rakka yi, ñii ne ñeenti rakka la, waaye li wër li xaa Aïcha wax fii mooy arbaa rakkaay, waaye ñeenti sujjóot la, waaye juróom-ñetti rukoo la. Mu teg ci nag ne inna samsa wal qamara ayataani min ayatillahi azza wa jalla laa yanxasifaani li mawti ahadin wala li xayaatihi fa iza raaytumuha fafza'u ila salaat. Mu ne jant bi ak weer bi duñ ko jàpp ngir juddu kenn wala deewu kenn. Nee na bu ngeen ko gisee li mu leen sant, waxul ngeen jël ay appareil dem di ko seetaani, di ko publicité, di ci def ay publication. Non non non, nee na daw leen ngeen dem zikkar, ngeen dem julli ji. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bitim réew mu egg foofu wala fii ci Sénégal fu mu fi amati, ñun ñëpp nañu ànd di julli, te julli gi ñu jullee ko ni ko yonent bi julli woon.
Sallallahu alayhi wa
Rakka bu nekk mu def ci ñaari rukkoo yu gudd, def benn sujud comme sujud normal ak toog sujuutaat.
sallam.
Bu paree mu def ko imaam yi, xam naa ne macha allahu taala ñoom xam nañ ko. Loolu turandoo moom laa doon indi ci salaatul kusuuf. Kon daal turandoo, suñu papa daal Seyduna Muhammad du moroomu gaañi moom Maxtaar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, du moroomu gaañi, billaay du moroomu gaañi. Salaamun jàmm la Waaye salaamun nuyoo la, salaamun mbég la, salaamun ndokkeel. Bu ñu neexee ñu ni salaamun sant Yàlla la. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci barke ya Rasulullah, ya xayru xalqullah. Salaamun hiya hatta matla'il fajri. Bokkewul ak salaamun ala ali yasin, wala nga ni salaamun ala nuuxin fil alamina, wala nga dem ba suratu Yasin, nga ni salaamun qawlan min rabbin rahimin. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuuna. Alamma ahadi ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Seydina Muhammad Seydina Muhammad borom barrière or ba ca Medina, Yàlla ko faale, Yàlla ko màggal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee sa suratul Ahzab, man ko naan maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim. Man sama giira nga Medina, billahi man sama giira nga Medina. Salaamun kaari fi miski yamshi wa yahtadi. Yanti Yàlla Muhammad ala xayru xalqullahi nooru Muhammad ay. Bu la neexee nga ni salaamun ala man zaara fi layli rabbahu. Yanti Yàlla Muhammad wa ballaga lahul marghubu min kulli maqsadan. Seydina Muhammad la ñuy way, moom la ñuy kanti kante. Maami Cheikhina Cheikh Saad Bou wuldu Cheikh Mamed Fadal wuldu maamin. Boo yëree Dalaa'ilul Xayraat, xam ni Yàlla moo fonk suñu papa Seydul Wujud Muhammad ibni Abdillahi. Bàkke naka 200 tur ak benn.
Wallahi.
Seydina Muhammad daan naan ka woowe Muhammadun. Yonent bi tudd na Ahmadun, waaye tudd na Qayimun. Sunu baayey Taaha, man de Taaha laa seddoo. Xoolal ma Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa ila tazkiratan liman yaxsha.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى تذكرة لمن يخشى.
Sunu baay dafa taaru, dafa taaru, di taaru, di taaru ba Yàlla wàcceel ko suuratu Yaasin.
سورة ياسين.
Tudd na Yaasin. Ku fi am daraja yent Yàlla Muhammad moo la ko yakkal. Yonent bi tudd na rafiatul darajati. Seydina Muhammad tudd na saadullahi, tudd saadul xalqi, tudd maxsuusun bil izzi. Yonent bay maxsuusun bil sharaf. Baayu faqir yaa ngoog, abul faqiri abada. Tudd xaadin, tudd munjin, tudd siratullahi. Seydina Muhammad waa Makka ka wóolu woon di ka woowee Lamin ca wooteegul. Tudd na al aminul matin, ya rasulullah, ya xayru xalqullahi. Tudd Mustafa, sunu baayee Mustafa, sunu papaay leli Muxtaar.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yal na nu Yàlla fayal xulaamu rasul mi ñu wayal Muxtaar.
Maxtaar
Loola waral xulaamu rasul naan ko Muxtaaru, Muxtaaru xiiratul axyaari Muxtaar, Sayyidil awwalina wa sayyidil axirin,
maro ratul xalyari muxtaaro. Fatou Bintou, xam nga nag bu nit ñi defe ne damay jooy, mais damay woy, baat bee mel noonu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allahu taala. Xoolal li nga wax léegi ci suratu Yaasin ne alam ahad ilaykum ya bani aadama an la taabudu shaytaana innahu lakum aduwwun.
An la ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin, an ubuduni haza siratun mustaqim.
Waaw, loolu mooy lan? Mooy turandoo, mooy ne ñu moytu seytaana, parce que nag seytaane mooy jël nit ak nit fénqale leen.
Allahu akbar. Parce
Seytaane mooy jël li ñuy wax kiñaan dugal ko ci xolu nit ki ba mu am jote, ba mu am yàqalante, ba mu am defante lu ñaaw. Gis nga yonti yàlla Muusa alayhi salaam, hadisul qudsi bi dafa ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali.
que
Mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa yënkiwal yonent yàlla Muusa, jox ko wax yu ko. Mu ne ko sama cofeel ci mbindeef yi mooy sama cofeel ci mbindeef yi nga xam ne ñoom laa bind man yàlla borom bi subhanahu wa taala ni mu toll. Moom Moussa mu ne ko soo ko bëggee xam, mu ne ko nan ngay def? Mu ne Nga jàppale leen ci ak mbaax, jàppale leen ci ak njubbanti, ba ñu bañ a nekk ñu réer, wala ba ñu bañ a nekk ñoo xam ne macha allahu taala dañuy moy. Yo loolu mu ne gis nga loolu boo ko defee nga fexe ba aar nit ñi ba ñu bañ a gaañu, nga aar nit ñi ba ñu bañ a xeex, nga aar nit ñi ba ñu bañ a taal dëkk bi, nga ñaan ba jàmm dellu si ci dëkk bi. Nee na nga jubale nit ñi ñu juboo nekk benn. Nee na ñi ñi tooñ ñu jël tooñeel bi, ñi tooñ ñu ne leen bàyyi leen tooñ bi, ñi nga xam ne ñoom la ñu tooñ ñu ne leen bàyyi leen te ñu fayul leen. Loolu fayu gi nekk fayu goo xam ne dafay teg ci àdduna, dafay teg ci maandute. Muy ne mbooleem koo xam ne tey def nga naka sudul noonu ci dëkk bi, ñu teg la àtte la, àtte boobu nañ ko teg ci àtte yoon. Te képp koo xam ne yaa ngi toog tey ci tribunal war a àtte, na nga bàyyi xel ne àtte bii ngay àtte ci kaw suuf, su ëllëgee yowmal qiyaamati di nga ko àttewaat. Ñu bàyyi xel ne mbooleem koo xam ne yaa ngi fi nekk kilifa si réew mi nga yore ko, muy le président Macky Sall, mbooleem nu mu yore njaboot gi ëllëg yowmal qiyaamati yàlla dina ko ko laaj. Ndax kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kon responsabilité ñun ñëpp suñu sécurité ci loxoom la nekk. Kon nag il faut que moom it mu saytu bu baax a baax sécurité nit ñi. Yàlla nag wax ci hadisul qudsi mu ne képp koo xam ne moytu nga loolu ba sàmm ko, nee na xayrun laka min ibadati sanati siyaamin nahaaru sa ibadati sanatin wa siyaamu nahaaruha wa qiyaamu laylaha. Mu ne loolu moo gën at boo xam ne danga kaa julli, moo gën at boo xam ne julli bi nga ko doon julli soxna Fatima danga ko booleeg di woor bëccëg yi, moo gën itam nga boole ko itamit at ca at ca at moomu. Nee na loolu yëpp tiyaabe boobu at boobu nga xettali benn doomu aadama, defal ko lu ko neex wala nga jàppale ko ba xiiful marul, nee na loolu moo gën 100,000 yoon ngeen di jote ci jote yoo xam ne kenn xamul commencement, kenn xamul fin. Ndax bu ñu fàtte ne tey ku nekk am na foo far, ndax dañu ne ñaari ginaar sax bu ñuy xeex ku nekk am nga koo faral, waaye far bi bu mu nekk faru bakkan, na nekk faru xel. Ndax suñu réew mii tey maa ngi dégg ñuy jàmbat dëkk yoo xam ne ñu ngi fii ci diggante Thiès ak Tivaouane, ñu ne 5 kilomètre la ñuy dox pour am witti ay haricots, ñu leen ciy fay 100 francs, 200 francs. Turandoo diggante Thiès lañ la wax ak Tivaouane.
Loolu
Yonent bi wax na ne képp ku fanaane suur sa dëkkandoo fanaane xiif, yàlla nee na bés boobu yow doo jullit.
est-ce que
Kon ñun ñi dëkk Dakar ba région de Thiès, su amee kenn ku fa xiif, gouvernement bi responsabilité ci ma nga ca.
est-ce que
Waaye ñun ñi nga xam ne nee nañu ay jullit lañu itam suñu responsabilité ngi ci. Kon nañu jëkkante ci ñooñu, képp koo xam ne am nga fa mbokk wala am nga su ñun Haalpulaar ñi nga xam ne ña fa dëkk suñu ay jaam lañu ci dëkk bi ñu tudd. Man am naa fa mbokk, maa mun naa ko tudd Ndey Mbeng, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare madame Seck, di wax ne ñun ñëpp nañu def ay dimbal ñu yebal ko ci ñooñu, parce que rafetul benn jigéen toog di suur, benn jigéen di jooy xiif.
est-ce que
Loolu nag maa ngi koy lancé. Kon ñun am nañu lu ñu war a xeexal.
dëgg dëgg
Turandoo, nañu xeex dëkk bi am ndox, nañu xeex dëkk bi am courant.
la.
Turandoo, nañu xeex dëkk bi nit ñi jàng xam seen diine, parce que yàllaa ngi wax ne ñu ne ñaar ñooñu kan moo la ñu gën a tollool bàkkaar? Mu ne al aasi al mutamarrid. Ñu ne fama daalu fi an finaika? Qaala al jaahilu bi shariati diinihi. Képp koo xam ne réere nga sa sharia diine, xamoo sa diine, xamoo nooy jaamoo sa borom, xamoo nooy fexe ba am sa mbégte borom, loolu mook zéro ñoo yem. Soo jàngoon 1000 yaasin wala nga jàng 100,000 yaasin itam du la jëriñ dara, parce que yaasin boobu ñuy jàng wala jàmm jooju nga xam ne ñu ngi koy woote di ko jox nit ñi pour ñu def ko, ak alquran jooju nga xam ne dañ ne shifaun lima fi sudur, dafay faj di dimbali ba ndaw si mën cee am garabam. Keneen bind ne moom karawam rek moo doon ruus, nee na mu am chute de cheveux, nee na fu mu toog karaw gi di sotteeku, nee na mu jël soratu yaasin.
Est-ce que est-ce que
Nee na Fatima bi muy jàng yaasin di jàng yaasin, mu jekki-jekki gis karaw gi, saa yu jàngee yaasin nee na mu dund, mu gis karaw gi ni muy dunde.
allahu akbar. Est-ce que
Nee na muy dund di dund di dund ba tey karawam macha allahu taala.
Nee na su bañul woon mbooleem ku ñuy génne ci taarul karaw, tey karawam moo gën a rafet ngir Yàlla ak suratu Yaasin.
Allahu akbar. Est-ce que
Kon ñun defe na ne comme li nga xam ne fan yi yëpp wareef macha allahu taala ñu ngi koy wone ci ay buxaaba ak ay loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom la ñu xamee woon réew mi ci ay naxekat yooyu ñuy jox nit ñi, nit ñi di ci joxe seen xaalis, ñu leen ciy dóor mart, ñu ciy këpp kees. Pourtant ba ngay dem ca kooku, boo taxawoon fi nga toog sa kër sellal, jàpp ba sell, julli ñaar ràkk, waaye booy jàpp boobu di sellal turandoo, dafay fekk sa bopp bi set, waaye dafay fekk sa bët yi set, dafay fekk sa wee yi sell.
est-ce que jàpp. Dëgg la.
Parce que ñaan yi ñu lay jox balaa mu la jëriñ, dafay fekk yow jigéen ji nga jàng.
Ndeysaan.
Xam nga ñoo ngi woon avant ma la doon invité, maa ngi woon ci set, nan la ñuy sangoo set.
Est-ce que
Turandoo munoo def pose ongle, nga def pose xef, nga dóor sa greffage, turandoo nga def yooyu xeeti yooyu nga xam ne moom la ñuy wax baax ñun, ba pare nga jàng 41 yaasin, wala même buñ la jàngaloon 1000 yaasin, su ñëwee day mel ni peinture booy wicc ndox, peinture à huile booy wicc ndox, daf koy rejeté waat.
déedéet. Dëgg la de. Wala jël. Wallahi wallahi. Est-ce que
Kon ñii nga dégg ñuy wax ne ñu ngi ñaan ñuy nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba ci jën yi, xoolal fii mu ngi wax benn jën boo xam ne macha allahu taala, jën bi gis nga yow yaa ma gën a jege, yaa ngi gis lii alquran bii muy ay immeuble yu lakk lakk ba jeex tàkk ba nekk doom, waaye alquran ba rawatina suratu yaasin ba dañoo fekk mu ne ñum.
sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que alxuraan ba du lakk. La ilaha
Te loolu defe naa waa Sénégal su ma juumulee ca lakku màkk gu metti ga, tantu Sénégal sam papa Rawaan Mbay defe naa mu ngi may déglu ak njabootam Adja Baxaw Jaañ, ma leen di nuyu ak ñi ñu àndaloon ca màkk ja, ñoom Zeynabu madame Seck, Nabu madame Dia Zeynabu Seck. Ba affaire ya amee ba lakk ba am ba jeex, Sénégal dara muccule wuñ ko keroog su dul benn kaamilu alquran ba nga xam ne moom la ñu wekkoon.
allahu akbar. Est-ce que
Kon turandoo alquran du caaxaan.
déedéet.
Te li gën a yéeme, gën a doy waar mooy alquranul karim ji tey ñuy ñaan àjjuma ji tey bu ñu jullee ba pare ñëpp jël seen alquran jàng ñaan, ñu ñaan yal nañu Yàlla musal ci lakk.
Est-ce que amiin
Pëne yi ñuy daw di ko nëbb, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na pëne ya sax daanaka amul solo. Te réew mi léegi dañoo jàngal suñu njaboot gi xeex.
dëgg la.
Da ngay seet dessin animé boobu Tom ak Jerry, jinax jooju ak muus moomu, nga xam ne da ngay taal télé boo taal am na presque série boobu, ñu wan leen ñoom ñaar ñuy xeex rek. Xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom ñëpp xam nañu épisode yooyu, xam nañu série yooyu, defe nañ ne kon Tom ak Jerry, Jerry la tudd xaw ma, loolu ñuy def mooy àdduna.
Mooy àddina dëgg la.
Parce que ñoom bu kii waree moroom mi nax ko ba dugal ko ci pax mi ba gaañ ko, keneen ki fexe ba fuqati ko waat, Tom daal di ñëw gañewaat, Jerry gañe, mu nekk xeexoo. Ba nga xam ne xale yi dañuy dem léegi ba seen biir defe nañ ne ah bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamualeykum.
Ay magi jàmbur, noo def?
Allahu
Waaw, maa ngi ziyaar bu baax mbokk.
Jóob, namm naa la bu baax di déggee ci yow.
Maa la raw, maa la raw, maa la raw, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. Baal leen ma de, bindukaay de laay wut.
Wallaahi maa ngi kontaan, dama laa bëgg te Yàlla rek tax.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay.
Xam naa ne gëj nañu gisee waaye xol yi moom gëjewul.
Waaw waaw, ndeysaan, macha allah. Tur bi ak fooy wootee?
Sarak Mbay Jànq. Sarak soxna Mbay ak Jànq.
Mbayang.
Jànq.
Ah, Seyda Mbayang Jànq, yow it ñu ngi lay xaar nag ci plateau bi.
Billaay dama laa namm moom, billaay maa kontaan ci yow.
Waaw, maa la raw, maa la raw Jànq. Naka waa daara ji ak ndongo yi?
Alhamdulilah, ñëpp a ngi si jàmm.
Maa ngi ziyaar mbokk yëpp, rawatina ñoom Pape Jànq ak ñoom Maxtaar Jànq ak ñoom Adja Buri.
Wallaay ak ñoom Waly Jànq wax na ma li ngay def ci moom. Toujours ne na ci moom lay duggee wallaay.
Waaw waaw, soxna Mbayang, yow nga bokk ci jàngalekatu alquran yi, borom daara yu mag yi.
Wallaay kon.
Lan ngay dénk waa réew mi tey ci situation réew mi fi mu toll nii ak sama turandoo bi loo koy sargale Fatou Bintou Ndiaye?
Waaw, dañuy kontaan ci moom. Yow tamit ñi lay ndokkeel rek di la wax ani an lak wala mabruk ci sargal bi ñu la defal.
Amin.
Man maa ngi koy soog a dégg nii waaye ma kontaan ci dégg ci moom moomu tamit suñu turandoo boobu tamit ñu ngi koy kontaan moom it di ko duggee toujours ñu ngi tooyal xol yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Loolu nag li nga ci wax rek dañ ànd ak ñaan ñun ñëpp rek ak dal ak di ñaan. Daanaka moom li ñu war a wax yëpp yaa ngi toog foofu di ko wax.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ, bég nañ ci yow, ñu lay ñaanal Yàlla yokk fan wi, yokk xam-xam bi.
Amiin yaa
Amin amin jànq.
Te barkeel ko, dañuy wax mu yokk, am nga ko, waaye mu yokk ko la ñuy ñaan. Ku laa biir nga, ku baax nga, kuy dimbale ay doomu aadama,
Jërëjëf jërëjëf.
dëgg la.
ku jullite, vraiment kontaan nañ ci yow daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, kontaan nañ.
Jërëjëf jërëjëf jànq. Nuyul ma sëriñ bi ak sama doom yëpp, waaye nuyul ma ndongo daara yëpp, kontaan nañu si yéen.
Laa biir nga, surtout da nga laa biir, macha Allah. Dañ lay béggee nag, dañ lay tiitaroo aussi, dañ lay sagoo. Jërëjëf yow.
Wallaay ah ñun benn lañu, ñoo bokk lépp.
Wallaay dëgg la,
Démb la woon, tey soog a ñëw.
wallaay dëgg la. Xëy na njaboot ñu jàpp rek géej dugg kii, mais toujours xol yaa ngi gisante moom.
Booba taawloo guñu ba léegi ñuy ànd ak soxna Alimatu Kamara ñoom. Aha.
Wallaay wallaay,
Jërëjëf jërëjëf jànq. Fatima, looy nuyoo sama xarit boobu nga xam ne ahlu Quran la?
jazakallahu xayran.
Xaaral nag Fatima ziyaar la.
Waaw waaw,
Seydina Muhammad sayyidil xalqi ajmaina asilu maa lahu indal alamina masilu alquran ya kitaabal karimu ya xayra zikri ndeysaan wa dalilul ala sirajan hamidi.
macha Allah, moom dañ koy suivre toujours, macha Allah.
Seydina Muhammad man bahul kawni zinatul kawni sirrul moom mooy kawni wal jawharul kamaalu jamilu kenn du Mustafa salli ya rabbi summa salli alayhi cey ma sutibat min al amaamil adilo sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Xam naa Oustaz Mbaye ak jànq kontaan na ci ni nga ko nuyoo. Waaw, ñu jël keneen ki ba tey rek.
Ndeysaan.
Macha allah, bismillah mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seyda, sama turandoo.
Waaw turandoo, maa ngi lay nuyu di la ziyaar.
Man la Seyda Fatima Samb.
Fatima Fatima Samb.
Samb. Waaw.
Waaw, Fatou Bintu Samb, Fatou Bintu Ndiaye ngi toog, Fatou Bintu Jóob a ngi toog.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf jërëjëf.
Alxames bi passé maa ngi lay woo mais jotuma la, xam naa ma dégg sànq yéen da ngaa voyagé woon.
Waaw, booba maa nga Iran ca sama mbokk yu baax yooyu.
Dëgg la, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Amin amin Samb.
Rafetlu jotaay bi.
Waa, looy dénkaane ci fan yi ni réew mi di doxe?
Waaw, instant moom réew mi ni mel wax dëgg yàlla kiiwul moom, waaye ñi ñaan yàlla yàlla def ci jàmm rek. Di fàttali xadis bi yonent bi waxoon rek.
Waaw, mooy ban?
Mu ni sinfaani min ummati iza saluxa saluxa nnaasi kulluhum wa iza fasada fasada nnaasi kulluhum al umara wal fuqaha.
Macha allah, loolu lu muy tekki? Waaw, loolu lu muy tekki ci olof?
Mu ne yonent bi nee na ñaari nit ñi sama xeet suñu baaxee nit ñëpp baax, mais suñu yàqoo nit ñëpp yàqu. Ñu ne ko ñan ñaar la? Mu ni njiit ñi ak boroom xam-xam yi.
Allahu akbar.
Waaw, loolu rek laa leen di bàyyiloo xel, te ñu bàyyi xel tamit ñu tam suñu bopp, ñu bañ a topp bëgg-bëgg njiit ñi rek bay def loo xamante ni nii suñu gaañu gaañu lay doon.
Dëgg la.
Waaw, ñun moo xam naa ne kuy xool ci yow rek ñun ñoo nañ jàpp ci côté umara yi rek, ñu féetewoo ci borom xam-xam yi. Xam naa ku jàkkaarloo yow moom chaque jour doo am leen la naqe te doo am stress tamit.
Macha allah. Macha allah, macha allah, turandoo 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 bi nga indi neex na ma.
Loolu lay waxee nag, su ma la gisee sama xol bi day sedd, damay kontaan.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, gis nga suñu turandoo boobu, xam nga doomu yonent bi du gàlli. Mu ne sinfaani min ummati iza salahu saluha naas wa iza fasadu fasada naas.
Macha allah. Ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mooy kon buur yi ak boroom xam-xam yi bu ñu baaxee jag ñëpp jag, waaye bu ñu melee neneen ñëpp yàqu.
Ku ñëpp mel
Kon bu penc mi yàqu, bu ñu mujjee puso bu mukk muy réer. Bisimilah mbokk.
ndeysaan.
Waaw, kon waa bisimilah.
Waaw, allo.
Waa mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Mbuur.
Mbuur.
Waaw.
Nan nga tudd?
Man Maymuna.
Maymuna, noo sant?
Baaxum.
Ah?
Xaar.
Maymuna, déglul ci téléphone bi, dégg nga? Waaw, léegi loo bëggoon a bokk ci waxtaan wi? Maymuna, ah soxna Maymuna dagg na. Waa Mbuur, ma leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu ñoom soxna Abi Silla, macha allahu taala, ak njabootam. Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna Fatou Bintou, maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf, yàlla na yàlla nangu ziyaar. Tur bi ak fooy wootee, papa?
Kii de Cheikh Samba Ka la tudd.
Cheikh.
Samba Ka.
Waaw, Cheikh Samba Tall.
Ka Ka Ka.
Ka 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 Pullo.
Maa ngi siyaare sama mbokk taalibe boobu bi nga xam ne dama ko sopp parce que dama bokk ak moom Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Xeer xeer.
Cheikh na Sadi bu xayartu xayartu.
Soxna soosu wax dëgg yàlla maa ngi bëgg ci moom.
Alhamdulilah Fatima, bisimilah, wax la ak moom.
Ka
Dafa sigil jullit yi, waaye nag waa surtout waa kër Seex na Seex Saad Bouh.
Waxeertu waxeertu.
Maa ngi bëgg ci moom lool lool lool.
Ndeysaan, yal na yàlla kontaan.
Man daal xam naa ne moom xëy na damay tukki fan yi, waaye bëgg naa daal su ma ñëwee dama bëgg mu ma ñëw giseek moom. Ndax
Incha allah.
Waaw Fatima, looy xaar?
nit
Doo ko dóoral Cheikh.
Ay dara aqama ذا الكون ومنك الصمد وأرضى في الكون من كانت سما سما ولد محمد فؤاد لئن ريا مجير يجر به فأنت حديم ومنك القدم. شيخنا أبو المعاصي فهذا امتداد من معد الإله ونور من نور شفيع الأمم. كذاك إليك الذين الأتوا معين فعجل قضاء المرمى من صمد إلهي سيرت صمدا فذلك نترا من صمدك عما أناك ببابك الشخص بمويت كتبه يريد زوالا لكل العالم فأنت أشاك يا غوث الورى من رد ملي من بباب العالم فأنت أشاك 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 من ذاك من ذاك من ذاك العالم. Ne
kabar
Macha allah.
leen cey ki day sang daal ñun Cheikh naa nu doy ku bañ muy sa sang yow yolal say mbir.
macha allah, dëgg dëgg jërëjëf
Yaa wënni Cheikh yaana wuldu Mariam mint Ahmed Abdi, yaa wënni Cheikh na Cheikh Sadbu.
jërëjëf jërëjëf Fatou soxna Fatou Bintou.
Ah, defe naa Cheikh Samba Ka,
Wallahi soxna Fatou Bintou il faut ma gis la.
defe naa sa xol sedd na guy. Te TFM moom macha allahu taala yu mel nii rek ci lay dox, bëgg ñëpp bëgg rek, mais ñu bëgg rek ci bëgg boo xam ne day na dëppoog li yonent bi
Billaahi waa nak ci yàlla bég naa torop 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 torop.
Allah
Wallahi wallahi.
sallallahu alayhi wa sallam santaane.
sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf ka. Macha allahu taala, gis nga mbokk mi kontaan na, waaye defe naa maa ko gën a kontaan, ndax damaa bëggoon a jóg rek daal di jël caméra yi yëpp rek daal di la koy sargalee ci Cheikh na Cheikh Sadibou.
Wanni turandoo may nga ma yëpp, macha allah.
Waaw, macha allahu taala.
Maa ngi ñaan yàlla ñu ànd ba sa sunu kanamu papa.
Sa incha allahu ren ñoo koy ànd.
Nekkoo fi wante dégg nga lu baax li ma tonton Mass Mbengue defal, jox ma billet ñu ziar Seydina Mohamed, ma joxaat ko sama yaay.
Wallaay waaw, waa Alaaji Mas Meng ñun ñëpp la ko defal. Sallallahu alayhi wa ah, loolu neex na ma.
Ndax yow bi ñu mujjee màkk xam nga ni man ak sama yaay ba ma wëlbatikoo ñu wël sama doom wàññeeku. Boobu ba léegi sama yaay yaramam sutante.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
Fu ma jullee di ñaan yàlla na ma yàlla may lu ma delloo sama yaay.
Ndeysaan,
Kon Alaaji Mass Mbengue mënuma ko fay, yàlla nañ dund ba ànd nag.
alhamdulillah. Alaaji Mas ñun ñëpp la ko defal, yàlla na ko yàlla fay mbeng macha allah, ak soxnaam yu baax yooyu ak njabootam may mun a sama nen boobu nga xam ne macha allahu taala fu ñu taseeg moom rek ñu xam ne kii doomu Alaaji Mas Meng la, ak ñoom Thierno Ndiir, ñoom Samba Camara, ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit, di leen ziyaara, di ñaanal yi tamit tonto Boubacar fa mu tëdd, yàlla na ko yàlla yéege àjjana ya gën a kawe, di ko ziyaar bu baax a baax, di bul fàtte ñoom jatu ca Sergi, ñoom it ñu ngi wàcc seen bés bu mag boobu.
Dëgg la. Amin ya rabbal alamin, amin. Sa pari waaw yónnee na woote nan wallaay wallaay wallaay.
Macha allah, ñoom Aïcha, dégg naa Aïcha la mu fa def, turandoom nettali na ma ko, mu ne ma met Aïcha macha allahu taala umin muminin te yow
Dëgg la wallaay wallaay. Soxna Aïcha ummil muminin, ma wayal ka soxna Aïcha ummil muminin, yaa di soxna ya rasulallah, marhaba ku yabu yam fa lawliyaayu neenu marhaba, sayyidil awwalina sayyidil axirin, yonnen géeru géer ñi marhaba.
ndeysaan.
Soxna Aïcha ummil muminina, yaa di soxna ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Ma say nuyu borom bu mii turandoo nga may wax dafa rafet.
Waaw waaw,
Soxna Uli ñaan moom tam di taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu, taalibe Cheikh Mohammed Malayni borom raw, Cheikh Amadou Lamine mooy sëriñam.
macha allahu taala. Waaw, waaye nag neel soxna ummi bu ma joxulee sa bos bi dama koy nangu de, maag dégén
Ah, dina la jox moom yonent bee ko intéressé, lu mu am yonent bi la ko tibbe.
de. Kon nag soxna Oli bi moom il faut que ma am ci, mais bu ma amee déggéen day am, parce que itam sinon daf koy nangu.
Soxna Uli ñaan borom mami miya moo ma solal tuub gi yóbbu ma sa fa nga ma yabaloon. Sa soxna aji bu Medina daa di may jëlal ñaari yëre ci yonent yàlla Muhammad.
Wallaay ndeysaan, macha allah, Adja Diop ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu ngoo nga xam ne soxna Astou Fall moo ma boole woon ak moom.
Soxna Uli maa ngi lay ziar di la nuyu, yaay Seydina Muhammad.
Waaw, ma ciy jaar di ziar soxna Astou Fall ci Elbeuf.
Yow it solal nga ñu mbubb, dañu mënul solandoo yëpp da yow it solal nga ma yëre si guddi Boubacar Seck bi.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, yaa ko moom, yaa ko moom.
Jërëjëf.
Soxna Fatima, Man gis nga dañoo tudd Fatimatu bintu Rasul, mais man damay wax ne Aïssa sama idole la, ndax xam-xam bi. Léegi li ñuy wax rek mooy comme ni ko soxna Mbaye ak moom nga xam ne duggoon na ñoom, xam naa soxna Soda Diop, ñoom Adja Binte Thiaw daaram jooju, ñooñu nga xam ne jigéen ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp incha allahu taala invitation bi dina gën a yaatu. Parce que fii dafa war a yaatu.
Incha Allah.
TFM, suñu directeur général, suñu président Alaaji Youssou Ndour nee na fii sama amu fi, sunu rek.
Est-ce que
Mooy fii dafa war a yaatu. Fii dañu war a toog ba nga xam ne télé yaa ngi ñëw, télé diine kese ngi ñëw. Bu boobaa bu leen yàkkamti, nàmmaat leen révision yi oustaz Fatou Kane.
Incha Allah. Incha Allah.
Xam nga lu gën a neex Fatou Kane, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Ndeysaan.
Soxna si jóge woon Tunisie tudd Munjia, ñu ko doon décorer comme niñ ma defal. Mu ne ma ñuy waxtaan noonu ba mu xam ne Sénégal laa jóge, mu ne ma yéen Sénégal dama leen fonk parce que da ngeen baax.
Ndeysaan.
Mu ne xoolal, maa ngi am benn étudiante, dafa ndaw, xale bu rafet la, bu tuuti, bu jóge Sénégal, mais étudiante bu am personnalité, bu am fulla la. Ma ne ko ah, nu mu tudd? Mu ne ma Umu Salamata la tudd. Te Umu Salamata moomu mooy doomu Fatou Kane, oustaz Fatou Kane ak Alpha Aw, mooy ki doon wax keroog bi ñu may defar sargal bi waa Sénéco, ma leen di nuyu.
Est-ce que xoolal loolu. Biñ lay sarga, ah waaw waaw waaw, dëgg la kay.
Ndaw soo si jëloon parole, doomam moo nekk fële ca Tunisie di jàng.
Est-ce que Tunisie ñu koy apprécier.
Ma dem Iran tase fa ak professeur am muy tagg waa Sénégal. Xam nga kooku yëkkati drapeau Sénégal duwul rek footballeur yee koy def ak basketteurs yi, mais xale yiy jàng itam.
Macha Allah. Déedéet. Dëgg la.
Xoolal kooku fa ñu toll ca Iran, Munjia, professeur Munjia bind lu mat 10 livre, nga xam ne nit ku mag la, par monde entier dañ koy woo mu leen di defal ay kii, mu tagg ku dëkk Sénégal.
Ndeysaan.
Ma ne ko kooku maa ko juddulul, kooku sama doom la, ndax maag yaayam du ñu ñaari nit, benn nit lañu.
Wallaay turandoo.
Ma ciy ndokkeel oustaz Fatou Kane, di ci ndokkeel waa Falaax, ndax xale bi fa la génn dem jàngi, waaye gàcceelul Sénégal.
Ndeysaan, est-ce que dëgg la.
Ma kontaan ndax bu ma waxoon leneen du ma ko ñeme ne ko sama doom la.
Macha Allah. Dëgg la.
Loolu nag ñu ciy sant yàlla. Macha allahu taala turandoo.
Turandoo, li ma bëggoon nga baal ma rek.
Waaw.
Démb damaa demoon sa dëj ba fee Medina.
Kan moo nelaw foofu?
Soxna si soxna Umu Xayri.
Ah waaw, soxna Umu Kalsoom.
Ma fekk fa sama yaay Ndey Ware Fall, nga xam ni moom mooy bàjjenu Moxtaar, laa demoon jaale ji. Waaye dafa am benn soxna bu ma fa dajale, bu ma fa dogale.
Waaw.
Mi ngi ma wër. Waa kër ñiy tagg yonent bi si kër maam Sidi Hadji Malick, ñoom ñëpp a ngi taxaw fekke lii may wax. Xalifa nga fa, doomu Mansour Mbaye.
Waaw.
Soxna si génn, Jeyna ba Jum la tudd, nee na Mauritanie la dëkk.
Ndeysaan.
Moom mos na ma woo téléphone, mais dama ko fàtte woon. Mu ni ma xàmmewuloo ma soxna Faat Bintu? Ma ne ko mosuma la gis. Lii yëpp yonent bee ko waral. Mun ma maa la woo woon sa Mauritanie.
Waaw.
Def gént gu rëy gi si yow ak soxna Fatou Bintu Jóob ak Youssou Ndour. Mi ngi may déglu. Ndax wax naa ko ne que tey dañuy def émission man ak yow.
Wallahu akbar.
Dafa mos nekk Nouakchott, woo ma sa Ndar. Mu ni ma damaa gént yow ak soxna Faat Bintu ak Youssou Ndour ngeen taxaw ci xabru Seydina Mohamed di ziar.
Laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah.
Barke yonent bi, mi ngi may seetaan. Nee woon naa ko sax na dugg si émission bi léegi bi ngay wax sénégalais yi di wax seen may ak doom ji nga jur la si sam man ak yow ak Youssou Ndour, nee na ñu taxaw ci xabru Seydina Mohamed di ziyaare.
Man ak yow ak président Youssou Ndour.
Soxna si jey na ba jum la tudd, jox na ma numéro téléphone am.
Allahu akbar.
Ne woon naa ko na suivre émission bi, bu mënee dugg mu dugg waxal ko boppam, ndax nag saabu du fóot boppam. Moo ma ko wax, nee na ma mi ngi fi waat 2 jours. Kër gi soxna si nelawe ak kër gi mu nekk benn kër moo leen séparé. Doomu Mansour Mbaye, magu Daagoor Mbaye, fekke ne lii may Xalifa Ababacar Mbaye mi ngi taxaw ak yeneen soxna ñoo xam ne dañ ñu sopp te yàlla tax.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Soxna Umu sax taalibe Serif Jee ma nga fa taxaw wax loolu ba moo fay jóge démb.
Allahu akbar.
Li tubaab wax dama am trans. Ndekete li ñuy def nag turandoo sunu papa gis na ko.
Allahu akbar. Du lu tuuti. Gis na ko, gis na ko.
Donc lii ñu dégmal, yàlla na nu ko yàlla mottalil. Ma fas yéene ànd ak yow su sa kanamu taaha. Ndaw si de gént nag.
Gént na ko.
Xaw ma nag président DG dina si bokk wala déet PDG, waaye yow daal àndoon naa ak yow Màkka, fas naa yéene ñu àndaat.
Kon nag xam naa ne daal Adja Degen Chimère, Adja Degen, kon yow laay yónni nga ne président macha allahu taala na pare na pikiru, parce que ren moom il faut que ñu ànd ci yonent bu tedd bi, ndax gént yooyu am na gént yoo xam ne genn wàll la ci mujizaatu rasul.
Jey na ba jum la tudd. Loolu moom ndaw see ma ko wax démb. Wallahi alazim. Dëgg la, du hasard.
Ndax nee nañu yonent bi, xam nga ne bi mu amee 39 ans et 6 mois, li mu njëkk a def mooy lu mu def rek mooy macha allahu taala di gént, lu mu gént gis ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon defe naa soxna Fatou Bintu Rasul, waa téléphone, bisimilah.
Allo.
Waaw, bisimilah mbokk.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tur bi ak fooy wootee mbokk?
Adja Fatou Bintou Diop, man la Adja Ndeye Mati Dieng sopp Seydina
Adja Ndeye Mati Dieng.
Ndeysaan, Nord Foire.
Waaye Adja Ndey Mati, maa ngi lay ziyaare, xaritu Seyduna Mohamed, borom jàkka ju rafet ji, borom daara ji ca Nord Foire.
Sopp yonent bi, borom jàkka ju rafet. Billaay yaay Cheikh Ahmed Tijane.
Sama xarit yéen ngi toog, maa ngi kontaan ci yéen.
Waay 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 waay, Ndey Mati maa la bëgg, yaa baax Jeng.
Yàlla
Suñu xarit la billaay, suñu sopp.
Ndey Mati af des, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Fatou Bintou, damay jéem a dugg ba sonn rek. Tey dama ne duma fi jot ko dugg ma rek ziyaare leen yéen ñaar ñooñu.
Allahu akbar. Ndeysaan, sopp yonent bi.
Alhamdulillah.
Yal na Yàlla fa leen cat.
Amin yaa rabbi.
Amin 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 Jeng.
Yàlla def leen mag.
Amin amin
Amin yaa rabbi. Ndeysaan, est-ce que
Yàlla xam-xam sax te gën a dëgër te gën a yàgg.
amin.
allahu akbar. Ndeysaan, sama xarit, sama soppe.
Kontaan sànq maa ngi dégg ngeen di wax ci suratul Yaasin, muy dëggal rek li ngeen wax ci Yaasin wal Qur'aan hakiim innaka lamina al-mursaliin ala siraatin
Dëgg la.
Waaye defe naa abuna Abubakrin boobu, defe naa boo ko mayee Ndey Mati du ci mer de.
moom Yaasin.
Sëriñ Cheikh Al Maktoum
Suñu papa.
tajil arifina mumidi kulli awliya rahman abul abbas bil fadli, borom ngëneel yi. Way na waajuram, way na sëriñam, suñu maam Sëriñ Babacar Sy, Babaak Malick Ndiaye Diallo si di faagay Demba ma ca jiwaar.
May ñu tuuti rek. Damay mbëkk miir bi de.
Sëriñ Babacar Sy yaakaaru Alaaji Yatma Ndiaye sama baay. Il fut le Saint-Louisien le plus éloquent et le plus civilisé. Sëriñ Cheikh way na baayam, Sëriñ Cheikh way na sëriñam Al Maktoum tajil arifina, way na sunu maam borom bone carré bi.
Allahu akbar.
40 ans de xilaafa. Sunu maam Serigne Babacar Sy boo ko mosaan présenté sa àndandoo du ko fàtte, saa yu ne gisee di ko laajte bii xalifa moo mata dayloo. Suñu maam Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh nee na ko abona Abubakirina wa in kaana fil xabra radina bihi cheikhan ila axiri dëhëraay. Mooy sunu maam liman antami in lam yakun li janabihi bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakraay. Serigne Cheikh nee na xalaalaki jawwul qalbi yaa tayraqu bihi fa biidi fa biidi fa biidi bi xayri wasfiri asada tayraay. Serigne Cheikh nee na kafaana libaas alxayri an kaana awduhu ladayna saniyan fi libaasin min alxayraay. Teg nan ko loxo ñàpp te dootu ko teggi sunu maam Serigne Babacar Sy. Yamiinuka laa ansa yamiinaka daayiman abal fadli Abubakri maali xayru zikrika min zikraay. Mooy sunu maam turandoo bul jooy, teg nan ko loxo ñàpp te dootu nu ko teggi. Yamiinuka laa ansa, sëriñ bi nee na yamiinaka daayiman abal fadle Abubakri maali xayru zikrika min zikre. Yaa won ni sunu maam Sëriñ Babacar Sy. Turandoo nag bul jooy, maa la si bégal di si bis ak sama yaay ak sama papa ak suñu waa kër yëpp. Nga xamee ne ñoom taalibe sëñ Babacar Sy lañu.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Waa Ndar yëpp maa ngi leen di ziar si loolu.
Ñoo ngi ziar suñu waajur yëpp, di ziar Serigne Cheikh Ahmed Tijane Al Maktoum, di ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram.
Allahu akbar. Est-ce que amin ya rabbi.
Bu ñu taaloon livre yi nekk ci àdduna bi yëpp fii ci Sénégal, su bindee rek abuna Aboubacrin wa in kaana fil qabr radina bi cheykhan ila ahiri dahri, ba àdduna di tukki, donte ne mu ngi si biir bàmmeel bi itam, si Malick musuñoo bàyyi benn yoon.
Fil qabri radina bi cheikhan ila axiri dahri. Mooy nekk sama was. Est-ce que ndeysaan.
Sëriñ Babacar Sy macha allahu taala, ay taalibeem xam nañu, ñun xam nañu ñi mu àndoon ak suñuy waajur.
Allahu akbar.
Alaaji Dur Jóob Xalil maa ngi koy ñaanal moom it fa mu tëdd ak na mu meloon ci Sëriñ Babacar Sy ak ay doomam ya mu ko tuddee, famille Alaaji Dur Jóob Xalil yépp maa ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Ñuy ñaan yàlla rek macha allahu taala, yàlla na yàlla indi jàmm ci réew mi.
Turandoo lii laa way Sorano.
Waaw, macha allah, wallaay ndeysaan,
Tonton Mas may ma billet. Sama papa ndeysaan bi ma ko ne papa dama woy sa sëriñ nag, dama bëgg mu wan ma boppam, mu ne ma laal nga laalaake.
sa sëriñ wallahi laal nga laalaakee wallahi.
Sama doom bi ñëwoon ni ma yaay du benn billet ñëw na, yeneen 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 dina ñëw si barke sëñ Babacar Sy.
Waaw waaw, yeneen dina ñëw incha allahu taala.
Kon ñu ngi si nuyu waa Ndar yëpp di leen ziar.
Sëriñ Babacar Sy loolu la Sénégal, loolu la ñu am.
Sénégal loolu la ñu am, yonent bi la ñu am. Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba la ñu am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sénégal Seydi Hadji Malick la ñu am.
Ndeysaan.
Sénégal Cheikh Sadibou la ñu am. Sénégal Alquran la ñu am. Sénégal defante lu baax la ñu am. Sénégal waxante lu baax la ñu am. Sénégal li ñu am mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha allahu taala, jàngal ñu ne Yàlla wax ko ci Alquran ci suratu Ali Imran: wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari ulaika humul muflihun. Mooy ñu jéem a ànd wax digle lu baax, tere lu bon te teetu ci, ànd defar lu baax, wax lu baax, ànd le 23 bi di ñëw.
Ndeysaan. Ski.
Ñu ngi ñaan suñu kilifa diine yi ñu gën a yokk ñaan yi, ndax Yaasin diggante kaaf ak nuun gi, yàlla na Yàlla sotti jàmm ci réew mi.
Incha allah. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu Yàlla defal salaam. Allahuma anta salaamu wa minka salaamu wa ilayka yaudu salaamu, fa xayyina ya rabbana bisalaami wa adxilna aljannata daaraka daara salaami, tabarakta rabbana wa taalayta ya zal jalali wal ikram.
Minka salaam. Fa hayyina rabbana bisalaam. Adxilna jannata daari salaam. Tabarakta rabbana wa taalayta ya zal jalal.
Amin ci barke ñaan boobu.
Ya salaam sallimni minhu afati dunya wal axirati.
Axira.
Barke allahumma ya man azhara aljamil wa satara alqabih wa lam yuaqiz bil jarirati wa lam yaxtika sitra wa ya azima alafwi wa ya xasana tajawuzi wa ya wasia almaghfirati wa ya basita alyadayni birahmati wa ya samia kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima alsafhi wa ya azima almanni wa ya muqila alasarati wa ya mubtadia biniami qabla istihqaqiha.
Aha. Amin, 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 amin. Amin.
Ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaaya wa ya gaayatan ragbati asaluka an la tushawiya xilqati bi balaa'i dunya wala bi azab annar.
Wixa xilqatana xilqatina bi balaa dunya wala bi azabi naar.
Yàlla nañu ko Yàlla defal bi ci barke Yonent bi.
Amin turandoo. Kon xam nga tey tamit, macha allahu taala, ñuy ziyaar Adja Aïcha Anne, ndax xam nga ne maam Mbay Babacar Laay moom it moom tamit ma ngay woote ca Sorano.
Dëgg la dëgg.
Ñuy ñaan ñëpp ñu préparé ko. Oustaz Pape Hann le 28, gis ngeen publicité bi jàll na sànq.
Est-ce que ndeysaan.
Oustaz Pape Hann a ngi waaj le 28. Sénégal yëpp nag, ku amul carte itam, ñu bëree ngi ñëw di ma laaj carte, jarul carte. Place du Souvenir, foo jël boo passé Radisson wala nga jóge université wàcc si ci corniche bi, wala nga jóge Fann Résidence romb kër maam Awa, madame Diop, maam Awa si, boo fa taxawee foo ne ana fii Place du Souvenir, ñu dem jàppale Pape Hann ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ne tey waa régie baax nañu lool, ndax temps bi passé na, waaye Fat Bintu, li nga defa neex.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ndokkeel ci sa bés bi, sa guddi googu.
Turandoo.
Dinañ ko teg nag, programme yee chargé, mais télévision baa ngi xaar ñoom Oumy Ndiaye, ñoom Jo, ñoom ñëpp ñu ngi ci, ñoom Khadijatu Dafe, ñoom Mia, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Incha allahu rabbi.
May nuyu tamit,
Waa Ndar nee nañu nag ma invité la ndax li ma def Dakar.
waaw,
Nee nañu dañ koy raxas sa Ndar incha allahu rabbi le 27.
Adja Khady Samb Washington, ma koy nuyu di ko ziyaar, mu ngi yónnee message, ak Adja macha allah Marème Diallo, xaritu Oustaz Mor Thiam, sama xaritu bopp.
Bu si xajee rek nga ñëw. Ndeysaan.
May nuyu waa ambassade Iran yëpp, bàyyiwuma leen, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wa nuyu nag waa Sénégal ñi nga xam ne ñoo tàmbali sargal bi. Incha allahu taala, àjjuma bi di ñëw ci beneen waxtaan, ci beneen invité. Te turandoo, yow yaay ñëwaat ba tey ak keneen kuñ ciy yokk, ndax maag yow fi mu nekk ndox ak soow la ak suukar.
Incha allah. Ndeysaan.
Ñu ñaan rek yàlla nañu Yàlla may ñu eggalee sago ba àjjuma bi di ñëw, Sénégal lépp nekk jàmm, kenn bañ a am loolu naqari.
Amin turandoo.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.